Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki Sénégal, ab dongaay nuyoo di wax nag lii mu gis ci réew mi muy raam, di alerter président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Xam ngeen ne sunu Borom wax na ci Alxuraan: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa." Na ngeen moytandiku fitna, ndax du yam rek ci boppam ñi ko sooke, day jàll ba ci ñi seen yoon nekkul. Yonent Yàlla Muhammad ne: "Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsihi." Kenn ci yéen du doon ab jullit li fi ak li mu bëggal boppam da ko bëggal moroomam. Cheikh Ahmadul Xadim ne: "Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun." Ñetti wax yooyu nag daa am lu muy junj. Kenn ku ne xam na ne Sénégal réewum jullit la, wala ay jullit a fi ëpp. Réew la moom, jullit yooyu dañoo am ay tariixa, kenn ku ne am nga jëwriñ. Kii Cheikh Ahmadul Xadim mooy jëwriñam, kii Cheikh Ahmad Tidiane mooy jëwriñam. Benn mu nekk ci kër maam Alhaaji Malick, wala mu nekk kër maam Alhaaji Abdullahi Niass, kër Baay Niass, dégg nga, wala mu nekk ca, dégg nga, kunti yu alxaadir yoonu. Alors léegi nag turux yooyu ci bépp jamono dañoo gis ñoo xam ne dañ leen di attaqué, di leen saaga, di leen waxal lu waxuwut, wax ju ñaaw juñ mës a ñemee wax. Am nañu juddu ginnaaw bi ñeme ko wax, nga xam ne koo yeewoon ci mag ña ne leen ñii am nañ ci seen biir réew léegi ñu weddi ko. Wolof nag day wax ne bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala la tax ñi ci bitti yam ñu ñi ci biir, ñi nekk ci biir réew mi di woowee seen bopp ay wahabiyuuna, te lu leen neex wax mag ñi, lu leen neex wax ca gàmmu, wax ca màggal, wax ca nangam. Ba barke Démboo Njaay, xale bu juddoogut ci Gàmbi gii taxaw wax loo xam ne kenn mësu ko ñemee wax. Dem boîte caaxaan yi, naan sàngara ak ya ca aju moo gën fuuf dem màggali Tuuba. Allahu akbar, sëñ bi, lii ñaaw na de. Ba noppi nag mel na réew mi amul ñoo xam ne dañuy dañal wala ñoo xam ne dañoo mën a wax. Président bi yaa ak premier ministre bi, yéen sëñ bi di leen bàyyi xel lii. Te nag maa ngi leen di wax leen, Rabbul izzati wal jabarut xam na ne bi ngeen toogee ba tey am na ñoo xam ne seen yéene mooy réew mi tàkk, te yii mën naa taalum réew. Ndax kii li mu wax, li muy rëy rëy, li muy ñàkk-ñàkk teggin, maanaam biñ ko woowee ca ba déglu ko, day mel na dañ koo jox dëgg. Tax na lenn ci Gambien yi jóg di jubilé, raw yemuñ ca ñuy attaqué ay place sénégalais yu fa nekk. Waaye lii mënta jur lu ngeen foogu. Lii ba fa Yahya Jammeh di nekk kenn ñemewu ko. Gambie ko ak pëcc koo am léegi ba benn waaye mën a taxaw yàq loo xam ne tariixa muridiya mel na nag sëñ bi da kooku dafa wax loo xam ne luy siggil réew ma la wala lu koy sagal. Te nag attention, Sénégal ñii ma lim léegi fu mu àgg ñoo ko fa àggale. Mais nag Sénégal moo réew yëpp a yem. Yonent Yàlla Muhammad mi gën ñépp ma nga tam ma nga Màkkatal Mukarrama. Kon buñ sukkandikoo réewum jàmm la, seen diw tëdd na fi, seen diw tëdd na fi, waaw day tax ñu bàyyi lu neex waay wax. Imagine ñii tey buñ màggee ci réew mi, buñ amee doole ñu bëgg, ñoo xam ne ahlu tasawuf ñoom ay yéefar lañ leen jàppe, di leen waxal wax ju bon lu ne ñu wax ko. Ah, léegi nag loolu nag ñu bëgg koo bàyyi xatta matta. Loolu dafa am loo xam ne dañ ko war a saafara. Boo nee président daal yim sor dafa poussière, ñu war a. Boo nee Seydina Ousmane ki ko ñawal da cee fàtte def biton, ñu war a. Waaw, léegi nag ana maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké, ana Cheikh Seydi Hadji Malick, dégg nga, ana El Hadji Abdoulaye Niass, dégg nga, way juru Baye Niass, ana Cheikh maam Bou Kounta. Ñii lu leen neex, lu neex waaye wax leen moom, mais du mujj fenn. Gis ngeen balaxa zaylu azuba, lu ëpp tuuru. Waa réew mi, yéen ñi ko jiite, wax leen ci lii fam jëmee réew mi baaxut te gënut. Na kenn ku ci ne woote lam gëm, c'est normal. Kenn ku ne am nga sañ-sañ wax la nga gëm, man lii laa gëm, ñëw leen ci parce que lii mooy dëgg, nangam ak nangam. Waaye nag lii laa gëm, yéen li ngeen gëm du dara. Loolu daal moo tegewul fenn te gënut cim réew te day taalum réew. Nit nag dana seetaan ba far la ma waxoon léegi. Boo gisee ma ne wattaqu fitnatan, njëkki aaya Alxuraan boobu, loolu la ci suñu Borom wax. Fitna mooy tandiku leen ko, ndax du yam ci ña ko sooke dong. Te ñu ngi seetaan fitna joo xam ne nii bu wala yaasu billahi taala, bu àggee fa ñoom fañ ko bëgg a àggale ñoom, Waa réew mi daañu ne lii ko su néewoon teel ci artu. Sayyiduna Muhammad la mu wax ne kenn ku ci ne la mu yéene bopp na ko yéene moroomam. Ñoom lañ yéene seen bopp yéene wuñu. Ay yéefar lañ jàppe ahlu tasawuf. Te ñun toujours ñun ñu jàppale ay jullit. Loolu gënut. Maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke la mu wax ci ba ne képp ku ragalul Yàlla, loo am am xam-xam ci zahir, yaa ko xamul dara, yéen a yam. Waaw, ñii ndax xam nañ dara bañ naan dañuy tontoo xam-xam ak nangam ak nangam? Nañ bàyyi tooñ gi, tooñ gi ëpp na. Kenn ku ne na ca lam gëm, gëm ko. Na wahabi yu ne yi woote seen woote bopp, nañ wax lañ gëm. Waaye ñoo xam ne ji daal, dégg nga, saaga, xas, yéen mag ñi ne ña fi nekk, loolu dafa ëpp daal, dafa ëpp. Loolu nag may ngi ko may waa réew mi moo tax ba waa bitti nga ñeme ñu. Waaye Gambie ak Sénégal ñaari réew la. Gambie daan ne Sénégal ne, waaye ñoom lu ci seen yoon ci sunu réew ak lu ci seen yoon ci sunu magi réew? Sëñ bi, lii dafa ëpp nag. Am na loo xam ne nag moom danga koy wax bàyyi, bu ko defee seetaan. Bu fekkente ne gars yi jël nañ ci ay mesures, fa lillahi hamdu wa shukru. Bu dul loolu nag, kenn ku ci ne jéem a protéger boppam, ndax lii nag ëpp na. Jamono àgg na foo xam ne boo ne woon jërëjëf Yàlla sunu borom sax, dangay gis ku ñàkk teggin saaga la. Lii de, maanaam képp ku ci wax wax ju ñaaw wala nangam, wékk naa ko ci tere Yàlla, Yàlla dencal ma ko. Waaye na ngeen xam ne tooñ baaxut. Te yëf yi, président Diomaye, président Ousmane Sonko, bu ngeen ci teelu te jug fa.
Asalaamaaleykum réewi Gambie, seen xarit la King Baati Askan Bi. Waaw, dañ fi ñëwaat rek pour leeral. Man lii maa wax ni nag moom kenn yónni ma, man King Baati Askan Bi is my own responsible pour ma ñëw wax li, parce que kii di Abdou Karim dafa tooñ tooñ boo xam ni gars yi dañ ko yàgga di def nag, parce que xeet boobu dañ yàgga di bugg a taal fitna Gambia. Te Gambia buñ juddoo ba léegi musuñ fee am problème yi diine. Ñun bokkuñ ci loolu, xamewuñu loolu. Ñoom dañ yàgga di gaaruwaale, di gaaruwaale, waaye bii dafa ëppa, ñoom dañ dem point directly. Ma dégg démb seen press conference, benn waa mu ngi def ci kat xaw ma kopati def si conférence bi, te wax na loo xam ne óor na ko óor Yàlla di su nekk Yàlla waxu dëgg. Ñoom ñu ne dëgg lañ ko, parce que su waxee ni murit yi dañ leen jégalu, Islamic Council bi jégalu, ñu ne déedéet, dañoo rey Abdou Karim, loolu waxu dëgg. Moom xam ne sa waxu dëgg. Abdou Karim dafa jégalu si Islamic Council bi, gars yi ne ko déedéet, dañ bugg ñu ko defee vidéo, nga defee ko vidéo, jàmm ne ñooy, waaye kenn waxut fa baatu rey. Murit yi xam ne lu ñu xam si rey mooy ay nag, gëlëm, berneel, jox ko doomi aadama yi ñu lekk. Waaye li mu wax noonu, xam na ni waxut lu am. Ñaareel bi mooy, moom mu ngi toog di wax ni day, moom mu ngi tikku di wax ni Abdou Karim ku ko laal dina xam. Xam na ni murit ragalut. Ñun islam lañ xam, peace, ba pare dañ tënku si constitution dëkk bi, duñ def violence. Waaye bu luwaa teg woon fii rek ñu tuubal leen. Loolu biti la fanaan. Luwaa moo ñu tënk, waaye bu nekkutoon luwaa rek ñoom xam ne la ñu tuubal leen. Ñoom dañ yàgg a nekk si dëkk bi, xaw ma ñàkk am mbooloo bu ñu ñam problème rek lañ dee taal si dëkk bi. Tey liñ def ni mun na andi fitna diggante Sénégal ak Gambia. Ñiy taxaw si comment section bi di wax ni yéen laay support, yow Abdou Karim, maa ngi yow naa leen wax dara si Gambia ni man Gambia la, bu problème amee fii maa dee génna. Kuñ fi ootee protest yi, gars yi dugal seen ron lal yi. Tey kuñ fi taalee problème, ñoo njëkk a dugal seen ron lal yi, kenn du génna. Ñun xam nañ Abdou Karim, da ngaa déglu suma rakk, xale bu ndaw nga déglul. Gënoo ñoo xam système bi moo demee. Ñiy toppa si comment section bi naa la ni am with you, I will support you. Tey su fi dara amoon, soo fi taalee fitna, si ron lal yi la ñoo dugal. Barki de moo ñaane fi noo xeexal Gambia, génne protest, ñu bëri dugal seen ron lal yi. Bàyyil tooñ, Yàlla bëggul tooñ. Ñii nekk nañ fee ñoom ay ati at, murit yi doo dégg fenn fu ñu waxee tarixa kenn ne la noonu. Gambie musta am loolu sax. Yow yaay force ko ko fi def, te da ngeen yàgg di ko def nii, di leen fa da ngeen di gaaruwaale rek, gaaruwaale rek. Lu ñu leen xamal dafa bari. Jumaa yi ngeen di fanaanee, mënoon nañ di ko wax, seen si di ngeen di lifin ak leen ak leen, waaye ñun loolu suñ yoon nekkul si. Ñun dañ téye sax lañ téye. Kon boog lu ñoo wax président Adama Barrow, man King Baati Askan Bi, jëlal step si kii, xale bi dem jégalu wala ñu jël yoon teg si kawam, parce que mu ngi taal fitna, te Yàlla rëbb na kuy taal fitna. Mu ngi taal fitna de, musta am nag si nguuri Jawara bi si Yaya Jammeh, sa nguur la ko defee. Kon nañ si jël action, parce que taal fitna la bugg a def. Ñu ngi am ay mbokk yu nekk Sénégal, ay Gambien ñu fa nekk fii, Sénégal ay fa nekk. Xale bu ndaw bi bugg a taal fitna, duñ ko nangu. Ñun Gambien lañ, fii lañ juddoo, ñoo la gën a nekk Gambien, gën laa am njëriñ ci dëkk bi, parce que bu dëkk bi ootee ñu dem uyu. Yaa ngi dégg? Kon boog xamal luñ la waxul, traité nuñ la, soxlawuñ la, amuñ dara luñ soxla si yow lu dul nga dem jégalu. Da nga tooñ koo xam ne lim liggéey sa maam liggéeyu ko, kon nga dem jégalu ko. Jamono ñooy ñu dem wa ilaa ñun dañoo toppa yoon bi, duñ dellu gannaaw mukk, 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 mukk.
Dañoo teelu yoon bi, dañ koo topp ba mu sees wicc. Ñoo leen gën a xam dëkk bi, gën leen xam loo bi. Traituñ la, duñ la dóor ti traité am yenn traité. Démb maa ngi dégg sa ticket boppa boobu naan ku ko laal dina xam ku loolu traité. Ñun loolu tiitaluñu ba pare nga naan nguur gi yow kay bu nekkee yow gën da nga am fit, parce que wax nga sa biir wax nga ne ñun dañ dem police, ñun dañ dem police parce que dañ xam ne xejuñ seen kaw te ñaanu Yàlla jotee ak yéen. Ñun peaceful lañ fi nekkee, jàmm rek ñu tax a jóg. Moo tax ñu dem police pour ñu oo la wax la dëgg de, xam ne xale bu ndaw nga te yaa ngi taal fitna. Wasalaam.
Yaa asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambie, asalaamaaleykum képp koo xam ne nii Yàlla dogal na nga war a seetaan vidéo bi. Dama la waxee si xel nag, waxewuma xol, meruma, defuma dara, because dafa am luy xew, lu nekk di xew si social media right now, online, Facebook, TikTok, understand nga, mooy xew-xew bi nga xam ne nii ay wax yoo xam ne nii waxi jokkalante la, understand nga, si diggante benn imam bu defoon xutba ci diggante imam Abdou Karim ak murid yi. Yaa ngi understand, mu ndara jur loo xam ne nag xëy na man dama jàpp ne dafa am yenn TikTok yoo xam ne nii ak képp koo xam ne yaa ngi sa plateforme, yow yaa ngi sa TikTok, dafa am loo xam ne nii safara bu waree taal la ko war a fay. Man loolu laa jàpp. Képp koo xam ne nii Gambien nga, Abdou Karim jàng na, imam la, waaye gis nga wax dafa am déggin, te wax bu dofee noppa yi koy dégg ñoo war a wér. Abdou Karim li mu wax, soo gisee ba murid yi jóg mere, kon dafa am wax bi fi mu laal. Abdou Karim moom personal problème la am ak tarixa yi, parce que fi mu bokk la, fi mu bokk yi ñooñu yàgg nañoo am personal problème ak tarixa yi. Waaye li Abdou Karim wax moom rek moo ko mus a wax: ku dem club Sénégambia naan sàngara ak caga yi moo gën ku dem Magali Touba. Non, loolu su ko waxee dafaa fen. Ak ku ko munti jàppale Abdou Karim, man maa ne su waxee loolu dafaa fen. Abdou Karim, Serigne Touba bi moo liggéeyal Yàlla, wallahi azim, kenn xamul foo nekkoon. Xasida rek nga ne xasida la gaa yi gën a fonk ni alxuraan. Foofu nga war a xamee ne tontu nga sa boppa, parce que xasida boo jàngul alxuraan mënoo koo jàng, parce que bindee wuñ ko bindi olof de, bindee wuñ ko angale, arab lañ ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.